Alhamdulillahi. Tey nag li ñu indi mooy seeti ku feebar, lu am solo lool. Dafa am benn jaamukati Yàlla bu mag boo xam ne dafa jaamu Yàlla ba ñoñam ñëpp xàmmee ko ca lool, julli ak koor rek. Keroog bu mu génnee àddina, dëkk ba yëpp am ci moom yaakaar lu baax, ne kii kay sikk sàkk amoon ne àjjana la jëm. Bu mu demee ci malaaka yi, ñu xool ko ba pare ne ko: ah, lépp luñ gis ci yow rek baax na, xool nañ sa julli, sa julli baax na, sa koor gi baax na, kon àggal ci buntu àjjana nga dajeek sa borom. Mu départ ba jàkkaarloog buntu àjjana bi, boromam ne ko: doo dugg. Mu ne ko: ah, lu tax du ma dugg te nee nañ li ma doon def yi baax na? Mu ne ko: damaa mosoon feebar man Yàlla te seet si woo, te yow xamoon nga ne damaa feebar. Mu ne: kawteef, Yàlla dana feebar? Mu ne ko: waaw kay. Mu ne ko: xam nga diw sàngam? Mu ne ko: waaw. Mu ne: feebar na ba xëy génne àddina, mosoo ko seeti. Lan moo tax seeti woo ko te muy sa mbokk jullit? Comme que nag demoo koon seeti, dugal safara. Kon nga gis ne seeti njëriñ ku feebar nu mu amee solo. Képp koo xam ne ab jullit nga wala ab kéeféer nga, nga xam ku feebar, demal seeti ko. Boo demee, boo ko mënta jox, nga ñaanal ko. Waaye déedéet,